Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Tey nag ñu ngi ñëw di leen andi njëriñ lu am solo loo xamante ni Sëriñ Tuubaa wax na ko ci téere bi tudd Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuubaa nee ne képp koo xamante ni julli na suba ba noppi wax bismillahi rahmaani rahimi, teg ca wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azimi, wax loolu 10 yoon, nee na suñu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram ba mel ni bis bi mu juddoo woon. Suñu borom dana ko musal ci 70 balaa ak ñaar, 70 balaa yeeg ñaar, balaa bu ci nekk ba ca gën a tuuti ma ngi toll ne lu demee ne ngaana ak siti. Te ku ne xam ne ngaana ak siti feebar yu bon a bon la, feebar yu bon a bon la. Du yem ci loolu, mu ne malaaka yi danañ la jéggalul suñu borom, daan la sàkkul njéggal ci suñu borom mu jéggal la ba guddi ga jot, ba bis suba ga nga ko jàngee ba guddi ga jot, malaaka yi daan la sàkkul njéggal. Ba tey sutura la suñu diggante jinni yi, sutura la suñu diggante jinni yi.